Biir ne léegi comme gars yi xam nañ ne système bi moom ñun gëmloo nañ leen ne baaxul, léegi faw ñu teg dara seen loxo. Xam nga obligatoirement faw nga teg dara seen loxo. Te yoruñu dara.
C'est clair.
Donc nañ leen wax projet bi, projet bi, projet bi, projet
Mais ban page lañ ci tollu, Ahmed? Parce que il faut dire que
Man moom laa lay expliquer projet bi, projet bi biñ naan projet bi, projet bi, projet bi, mais ba toog gars yi neen mais ana projet bi? Ousmane ne leen projet bi dinañ ko jénne fii ak fan. Yéen a ngi fàttaliku loolu.
Waaw.
Dem Grand Théâtre neen projet bi moom pare na, joxe woon date. Dafa joxe woon date bu précise ak a mën a joxe date.
Waaw, dafa waaw. Ba pare ñu def ay infographie def lépp, amoon na ay affiche, amoon na visuel.
Waaw. Biñ joxee date ba date bi toll, ñu ne 4004 yaa ngi si sax léegi mu pare. Gars yi di xaar projet bi.
Waaw.
Ñu xëy nañu Sénégal 2050. Waaw, gars yi ne kon nañ concentré wu ci Sénégal 2050. Gars yi bi ñuy concentré wu bay commencé lire page yi, ñu ne ñu non, léegi dañ koy redressé.
la vision du
Mais ma ne leen yéen def leen tànk, yéen dressé goo leen bëgg redressé. Chaque jour ma joxe exemple bu terre à terre, ma ne mu ngi mel ni Nafi am borom kër, mais 13 heures jot, borom kër gi toog di xaar, mu ne ko papa chéri damay redressé, may ma tuuti. Mais boo laloon nàpp teg yëpp mu xam ne dressé nga d'abord, boo ne ko damay redressé mu mën laa gëm.
Merci.
Mais yow tegagoo dara ne da nga koy redressé, mais lan ngay redressé? Que du vent. Maintenant mu dem ba ci biir redressement bi, waxoon na ne faw waaw boo ne da ngay redressé utal ko budget yëpp, xam nga boobu garaaw garaaw la na sax utal ko budget lépp.
Waaw.
Mu dem ba ci biir xam ne budget bi mu ko utal moom am ko, mu ne xaaral ma dem wax ak Moodu Moodu yi ñu yalwaan. Fii la toll ak ñun, maanaam diaspora bond gi.
Diaspora bond.
Moo tax Abdou Nguer ba ma demee mu ne ma saa yi dégg naa dafa organiser diaspora bond, ma ne ko waaw. Mu ne ma boo demee ne ko moom cette fois-ci moom je suis de tout cœur avec lui, dinaa organiser Rebeuss bond.
Rebeuss bond.
Ku ne ñii joxe 10 dërëm, ñii joxe 2 dërëm, ma jox la ko nga yóbbul ko ko. Ma ne ko dinaa ko yóbbul. Waaw, Rebeuss bond it am na pour mu boole ko ci ay plan.
Mais Nafi, balaa ngay jàll si lii bi, damay dëggal li Ahmed wax rek.
Dëgër sérieux quoi.
Xam nga ndeysaan, man bi ñuy ñëw ci nguur gi dama ne woon peut-être Pastef ndeysaan bu ñu ñëwee livre solution boobu ñu jaayoon, xëy na moom la ñuy ñëw doxalee ko.
Extraordinaire.
Te livre bi gars yi salué nañ ko, bu ñu ñëwee dina baax.
Et man je trouve que y a que le livre comme lu factuel ci ëxlu.
Malheureusement voilà, bi ñu accès ñu jël livre solution bi seppi ko ni ab weñ ci soow, ni ab weñ ci soow sànni teg
C'est parce que vous n'avez pas, c'est parce que vous n'avez pas lu le livre.
Non, mooy moom
fee. Mais dañu ne woon livre bi
Le livre solution.
waaw,
Maanaam lu palpable la la
solution boobu
maanaam lu
C'est parce que waaw,
bëgg a wax, mais pas le contenu.
palpable maanaam.
non, ñiy wax ne baax na, lu palpable am na, mooy livre solution bi.
wa mais solution moo naroon solutionner les problèmes du Sénégal moomoo loolu on est d'accord sur ça.
Mais ñiy wax ne ñiy wax waaw, ñiy wax loolu, c'est parce qu'ils n'ont pas lu le livre.
Oui, on est d'accord
Dinaa
C'est-à-dire le
sur ça.
la may sama exemple livre, sama exemplaire livre solution, nga lire ko.
contenu.
Léegi bi solution wuy ma waaw, vent boobu bi ñu ko jaayee gars yi gëm ko.
Y a que du vent, y a rien du tout.
Gars yi xam nga gars yi moom vent ñi nga xam ne vent moo ne seen bopp, vent rek lañ mën a gëm. Ñu gëm ne livre solution bi mooy solutionner les problèmes du Sénégal. Ñu ne ah, Pastef fa ko yor, ñu jël Pastef andi ci nguur gi. Bi ñu accès ñu dóoral ñu seen plan de redressement. Loolu du ñaari mbir, livre solution lañ jógee ñëw dal ci plan de redressement. Ñu jàpp ne xëy na plan de redressement bi moom mooy ñëw, peut-être dina baax, dina lii, dina laa, ñu ne ñu 2050, ñëpp ñëpp gëm ko. Après ñu ñëw andil ñu plan de redressement économique et social. Man bi ma déggee loolu dama jàpp ne xëy na seen Sénégal vision 2050 bi moom la ñu bëgg a, moom lañ xam ne lii ñu fi wax nii xëy na du lu mën a nekk à l'immédiat, léegi dañu bëgg a redresser, defaraat ak yooyu. Mais bi ma liiraatee plan de redressement bi, xoolaat ko, jàngataat ko, si laa ne wax dëgg yàlla neexut ba neexut, mais nañu àndandoo ñun ñëpp ñu d'accord ni nguuru Pastef si tâtonnement rek lañ nekk. Nañ jam fii bu baaxul ñu rocc dugal fee essayer génnee fii
Xoolal li ma lay wax ci courant bi, li ma lay wax ci courant bi. Ki ma envoyé message nii, maman Awa Thiam, Dalifort la nekk. Nee na elle a vécu ça aujourd'hui.
Wax na dëgg.
Ci courant bi, les 5 kilowatts yi ma lay wax nii.
Les cinq les cinq kilowatts en manque.
Wax na dëgg.
Waaw, boo ko jëndee da nga ko dafay manqué. Ñi jënd tey comme gis nañ ne manqué na.
Ma yokk la doole sama du tey, depuis démb la sama grande sœur Khady Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Digestore.
Non, parce que tey bu ko dund tey.
Moom itam la même chose moo ko dal. Nee na moom mois bi li mu jënd si woyofal moom daka daan su jëndaan fin du mois, chaque fin du mois lay jënd, daka daan demal un mois yi. Mais mois bii nii jënd na double li mu daan jënd, te ba tey weer bi tey la le 30, démb dafa mujjee jëndaat courant. Pour juste pour dëggal li nga xam ne moom ngay wax.
Woyofal bi moom
Woyofal bi mi ngi rey askanu Sénégal.
Non, ba pare da ciy dolli di couper. Xam nga bu doonoon da ngay jënd am la nga daan amatoo la nga daan am te am courant garaawul, mais da ngay jënd amatoo la nga daan am ba pare amoo courant. C'est ce qui est grave.
Woyofal bi woyofal bi ci gàttal moom diisal la certainement aussi.
Gis nga gan.
Non, moi, j'ai posé une question.
Passe bi muy wax ci électricité nañ ñu ko wax.
J'ai vraiment envie de savoir parce que Abdourahmane Sarr hier, en répondant à Macky Sall, daf ne le FMI dina dem ci conseil d'administration, il va expliquer ñoom li ñu leen jox.
Doo seede.
Ils avaient fait, ñoom dañu defoon benn rapport par le biais de ci cabinet Mazars.
Rapidement moom
Rapport boobu audit dette publique bi jox ko ki nga xamante ne moom mooy FMI. Léegi nag FMI waxtaan boobu ñu waxtaan, damay laaj est-ce que ñoom dañoo nangu Li nga xamante ni moom la leen FMI di teg, maanaam ñu teggi subvention yi, waaw wala déet? Parce que sous région bi yëpp, dans le monde entier, baril pétrole wàcc na. Kii li nga xamante ni moom mooy baril bi ba kii pétrole ak non, je veux pas dire pétrole, essence ak gasoil.
Carburant.
Carburant bi wàññeeku na ci sous région bi ak ci yeneen dëkk yi ba mu des Sénégal. Ba tey fa mu nekkoon la nekk ba tey. Courant bi ñu ngi wax ne kilowatt yi wàññeeku na, mbir mi yokku na. Est-ce que dañoo commencé subvention yi ñu koy teggi comme ni ñu ko doon waxee noonu, subvention ciblée, wala waaw wala déet? C'est-à-dire man, c'est ça ma grande question.
Certainement di nga ci am réponse, mais Sénégal nag du ñuy faral di tontu laaj yi nag. Laaj yi dañ koy tontu moom.
Duñ koy tontu.
Bëriwul. On va parler aussi de l'affaire Madiambal Diagne. Comme je le disais tantôt, son dossier s'est corsé parce que fan yële ci information yi si waxoon nañu ni daal di nañuy teg loxo jabaram ak benn doomam bu góor. Plus tard ñu daal di tegaat loxo beneen doomam bu góor diggante Karang ak Gambie, Karang sax plus précisément. Aujourd'hui ci information yi wax nañu ñu ni daal di nañu leen di mandat de dépôt. C'est vraiment, ça va trop vite. Est-ce un moyen de pression pour faire revenir Madiambal au Sénégal? On en parle ci information yi, on en parle sur les réseaux sociaux, parce qu'il faut dire que réseaux sociaux itam dafa bokk ci liy informer askan wi. On ne comprend pas cette vitesse, Fofana, du dossier Madiambal Diagne. Pression la pour mu ñibbisi certainement.
Oui, man loolu laa ko gën a jàpp sax. Bon, c'est vrai que dañ naan dossier bi tamit lié na leen ndax jabar ji moo nekk administratrice et tout, mais xam nga tamit takku der yi ak même justice day may stratégie justement pour contraindre nit ki pour li nga xam ne moom lañ bëgg, parce que jàpp nañ ne fugitif la, bëgg nañ mu dellu si certainement. Moo tax ñu téye jabaram, téye ay doomam. Mais l'un dans l'autre, jàpp naa ne li ci mënti am, Madiambal dina ñëw Sénégal. Yëf yi moom jarul yàkkamti. Jabar ji lié na, liéwul, parce que administratrice la, doom ji da cee laaleeg ñoom seen lépp. Madiambal, tel que nuñ ko xamee, jàpp naa ne dina ñëw, dina jël défense am et dina démontrer li nga xam ne lépp moom moo am ci li nga xam ne moom mooy mbiru tey jii nii, lii nga xam ne moom mooy arrestation bu indi ñu téye ay jabaram plutôt ak ay doomam. Leneen li nag moom mooy Madiambal, ku ko xam xam na ne man gëw ma ne lii ay daw la, day préparer wu justement rek pour ñëw, parce que tamit xam na ne fu mu nekk nii état bi du ko may dara, mais moom it côté am tamit day waajal boppam.
Mais il faut que mu ñëw nag.
Waaw, non, man na fi man jàpp naa ne dina ñëw, xaj na dafa pareegul, li ko fa téye moom mooy wàccaay.
Mais Quand ta famille, xam nga dañu nañu fàttaliku ne on est au Sénégal, humainement parlant, on a été sculpté par borom kër dafa war a sàmm njabootam. No matter what, am nga démêlé avec la justice, woo nañ la ak lu mu metti metti, ñibbisil nga mettre sa bopp à la ci disposition justice.
Wolof am na lu wolof wax de, nee na.
Daw ba raw ci ngóora la bokk.
Jàmbaar dawul.
Dafa wut ci doole.
Dafa wuti doole. Maa ngi lay wax démb ni la Madiambal il faut mu sori pour mën a préparer. Bu jegee duñ ko may préparation bi mu bëgg. Madiambal du daw, surtout ñu jàpp sa doom. Ki ci gën a gore nag mooy Mara bi.
Et le marabout aussi.
Waaw.
Mandat de dépôt.
Muy sëriñ bi quoi. Ki ci gën a gore moom mooy sëriñ bi. Li ma waxoon démb rek laay feddali tey, mooy Madiambal du daw. L'essentiel que moom xam na ni bu toogoon du mën a préparer ni mu ko bëggee woon. Ñaareel bi, dossier bi boo gisee ñu yàqamti ko nii, moom mooy ñi ko ñi jàppe, il faut ñu jébbal justice. Justice tamit il faut mu neexal, parce que ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon ni dañoo sàggan ci mbir mi, dañ leen a dàq. Ku ci laalee tamit te sàggan ci, dañ lay dàq. Mbir mi mbirum neexal la de.
Ñu daaxoon sax am nañ ay remplaçants yu bees.
Voilà, c'est-à-dire que mbir mi Mbirum Madiambal, kuñ ko jox dossier, buñ ko jox da nga ciy def waaw góor mu génn say loxo bala ñu laa dàq.
nañ leen ca saasa.
Moo tax moo waral gaawantu bi yëpp, gaawantu bi ngay gis yëpp ci Madiambal. Loolu la, kenn ku nekk yaa ngi sauvé sa fauteuil bi nga toog, mais Madiambal moom heure bu paree di ngeen ko gis mu ñëw Sénégal.
Fall Ndiaga Fall, baal ma de.
Aïcha.
Nafi, baal ma de.
Aïcha.
Il parlait de 21 milliards.